Jàmm rek la. Waxtaan la boo xam ne waxtaanu leader la ak ñi mu àndal, ñi mu coalisé. Waxtaan la it boo xamante ne bii dañ ko bëgg a def parce que depuis ñu ànd ci élection locale yi, Yàlla mayeegul ñu woon ñu am opportunité direction bi toog ak ministre bi, waxtaane li nga xam ne moo waral ñu suñu ànd bi, mais aussi xool perspective yi nekk ci suñu kanam, nan lay demee. Ñii nag, monsieur le ministre, mooy direction wu parti bi. Baye Daouda Mbaye mii mooy suñu kilifa, di nekk responsable charge yi, kuy mag, mooy suñu baay, mooy suñu lépp. Ñi fi nekk ñëpp, kenn ku ci nekk responsable nga ci parti bi, am ci ndombo tànk, nekk ci tamit, ñii 8 at, ñii 10 at, ndax booba doonagul parti, mouvement rek la woon. Waaye seen ngor ak seen jom ak seen fulla ak seen fayda moo tax dara mënu leen fëkk. Boobu ba léegi ñi ngi ak ñun di liggéey. Liggéey bi ñu nekk nag di ko def dafa nekk liggéey boo xam ne ci pas-pas la tege, ci gëm-gëm la tege, ci bëgg lu baax la tege. Soxna Maguette Diop a ngi nii, service yaa ngi fan, ban niveau? Licence 3 commerce international. Madior Sall moo ci topp, moo nekk nii, professeur informatique la. Mama Thiam nga nele, Aminata Thiam, direction générale LONASE lay liggéeyee, am diplômé en communication ak marketing. Cheikh Amar moo ngi nii, moom ci agent hôtelier la à Mbour. Bouba Gueye moo ngi nii, moom daanaka mooy responsable sama sécurité ak samay activité, Bouba mi. Malick Diba nga ne mi ngi nekk moom niveau licence en anglais. Sëñ Ousmane Ngom, xam nga ko, yaakaar naa ne mooy suñu lépp, mooy suñu confident. Fallou Gueye nga ne aussi, doon un jeune boo xamante ne bi très engagé, Fallou. Waaw, monsieur Mar, professeur PC, Serigne Mar au CS, daanaka doyen la fa léegi, parce que depuis 2004 5 mi ngi exercer, mooy frère u Ndiassé. Waaw, après am naa ci aussi Sëy Modou Sëy, moom aussi Marème la dëkk. Yaa aussi Assane Mbaye, mi ngi ne la toog ba mu bàyyi Daouda Mbaye mi di maître électricien. Am na aussi Pape Gueye, Pape Tall moo nekk na la. Pape Gueye moom moo yore fii agence bi nga xam ne dafay def affaire transfert d'argent ak yooyu. Il y a aussi Maam Cheikh Wañ, waaw, Maam Thierno Wañ, donc Bàcc Wañ mi ngi toog noonu. Dame Mbaye aussi moo ngi nii, moom Baye Ousmane Mbaye, moom it di maître électricien, ak grand Badara Kebe. Ñii ñëpp nag mën naa ne am na ay responsabilités yu ŋànk nañu mbooloo. Waxtaan bi dafa nekk lu waxtaan boo xam ne waxtaan bu restreinte la, moo taxoon woo responsable yi, kilifa yi, pour ñu ñëw toog dégluwante, waxante. Lii mooy doon objet bi. Xool aussi li ci suñ kanam ci élection yi, nan lañ ci mën a taxawee, lan lañ ci mën a def, lan moo ci suñu cër. Fexe aussi ba dëgëral la, ndaxte li taxoon ñu ànd tamit mooy benn ministre de la République la ñu am ci région bi yëpp. Ñu war mu Yàlla may ñu aussi mu dëkk Kër Cheikh, bokk dëkk ak ñun, ñu war koo taxawu, war koo dëgëral, war koo jàppale ngir mission bi mu am ak li nga xamante ne bi aussi moom la séq ak ñun, mu mën koo matale. Wax naa leen démb ci assemblée bi, ci réunion bi démb, ne am na waxtaan ak ay engagement yoo xamante ne bi ministre bi jëloon na ko ci diggante bi. Boobaak léegi xat na, xaj na lu bare bari xew na fi, xat na ba lu bare bari ci mëneesu koo matale. Waaye nag yéene ji ak engagement bi ak lépp réitéré nga ko, mi ngi fi, te xaj na peut-être boo jëlee parole di nga leen ko leeral. Waaw, lii daal mooy message bi. Bëggoon tamit après kenn ku ci nekk ci ñoom, bu dee quelques-uns ñu jël ci kàddu, jot yëbbal la seeni kàddu. Sëñ bi buñ ci paree après moom it mu wax dolli leen ci. Waaw, lii daal en introduction moo nekkoon affaire bi. Waaw, xanaa ñu jox Baye Daouda mu sànni ci ay baat, ubbil nu, après ñu xool ci responsable yi ñi fi war a jël kàddu, ñu jël kàddu.
Min seytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu Mbàkke, di la jox sa wàccuwaay, Di ñaan Yàlla lépp lu ñu séddale ci Mbàkke Mbàkke, Yàlla bu la ci kenn ëppale. Yow yaag sa njaboot ak njabootu bépp jullit. Daam, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di ñaan Yàlla lépp loo xamante bi nisar nga ko fii ci dëkk bi, Yàlla na ci Yàlla jotale. Comme ni ko Mohamed Seck waxee barki démb ca conférence ba ñu fa fekkee, daf ne muy Dame Diop mi nga xam ne moo ñu fi nekkal, di Malick Fall, te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da nga ne ci dëkk bi, njëriñal dëkk bi tax laa jóg. Su ma yoroon ak ndomba tey goog président, dama leen koy daal di jox fii ma toog, waaye Yàlla mooy joxe. Waaw, loolu Yàlla joxe nag te nga am ci nisër te dëkk bi dong tax leen a jóg, Yàlla na Yàlla jote leen ci te boole ko ak wér ak kattan. Di sant nag Assane, ndax Assane sama dooma, maag baayam duñu ñaar, kenn lañ. Sama doom ji ma ko tuddee moo topp ci Assane Mbaye sama taaw, kon yàgg nañ. Su ma masaa ñëw ci kër ga, xale yi di fo, ci laay gisee ci poom xale yi rek, ci laay gisee dignité Assane, ndax gone moom da nga koy jàpp ci ak ndawam, am ci lu bari loo xool loo jàpp. Te yooyu jamono laa xam ne Assane mi borom dignité la. Yàlla na Yàlla yàggal ko ci kanam njaboot gi te wéral ay cëram. Assane nag, li tax toujours samay wax du mën a sori ci moom, dafa am fu mu ma teg foo xam ne fii, néew ma tegu fa bàyyi ma Ousseynou Sylla mi ko jur de, waaye man am na fu ma teg, ndax keroog bi Yàlla defee jàmm sa ànd ak moom war a am, yaakaar naa ne maa ko njëkkee ak baayam. Mu ne ma dama bëgg a dem, daam daf ma woo, ma am ci moom soxla, te man lu may def lu ne il faut ma dem ci samay kilifa, te samay kilifa kenn jiituwu la ci. Kon cër booba lu rëy rëy la ci man. Loolu nag daanaka mooy lii rek, ndax keroog ba nga xamante ni Yàlla dogal nañu daje fële ca kër Sëñ Bay Sarr, keroog ku fa nekk sa xol sedd na, ndax yàkkamte woon loolu. Loolee nag ànd boobu ngeen àndoon nag, Yàlla na yàgg, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Fa tabarkàlla, wax ji mënta bari, ndax ñi ci bëgg a wax danoo bari, te it mënta ñàkk. Dafa ma woo léegi rek ne ma dañuy dem pour gisee ak daam, te yaay sama kilifa, sama papa ngi fi, waaye man yaa ko ëpp jot. Fa tabarkàlla, foofu laay tëjee wax ji. Mbàkke Balla, yow nag fépp foo xam ne gis naa fa daam yi rek, yaa ngi ci wetam. Loolu nag gën naa dëgëral ne am nañ yaakaar ci daam, am nañ yaakaar ci yow, ndax sëtëb Serigne Touba boo xam ne bii foo gisee premier monsieur le ministre yaa ngi gis ci wetam, ndëgër lay la. Foofu nga wéeru yow yaag sa njaboot ak njaboot ak daam ak njaboot ak bépp julit. Yàlla na Yàlla gën leen a jàppale. Fa tabarakàlla, maa ngi sant bu baax nag, di jégalu nag kàddu yi lu ci dëng rek, xam ne sama làmmiñ moo xaw a tax, waaye jublu ma ko ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak di ci jiital kilifa gi Mbàkke, di leen baalu àq ca di leen baal àq ci événement bi nga xam ne jóge nañ ko ci, di nekk événement bu am solo ci li nga xamante ni moo di diine islam. Di ñaan suñu borom lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu, te bu ko nangoo Yàlla na ko ful, bu ko fulee Yàlla na ko def ay xéewal yu bari te wasaare ko ci àdduna wërngal képp. Ñi ngi santaat bu baax, wax dëgg fa Yàlla, ci jataay bii wala opportunité bii nga xamante ne bii ministre may nañu ko ñun parti MPS Jëf Njariñ. Ànd ak moom, ànd bi nag nekk ànd bu sincère, ndax parti MPS dama naan jafe na ci parti yi, ndax parti boo xamante ne bii bala ngay jël ay décision di ko doxal danga naan lan la ci diine wax. Loolu lu am solo la, ndax ci politique la nekk. Mais da ngay dégg yenn sa ay kàddu nit ñu ne politique àggul yomal xiyam, waaye Serigne Saliou Mbacké lu mu dàqu day dàq. Danañu bu ci nit ki jëfee lu àgg yomal xiyam mu jëf ko ci, mooy kiy laaj moom mi nga xam ne daa nekk ci kujje mbaa mu toll ci laaj, bu fekkee mi ngi laaj di wax askan wi li mu man, bu ko su ko jëlee kooku suñu borom mën na koo jàppale bis bu ko jotee. Ki nga xamante ne bi jot na pouvoir ngànk ko, bis bu yërëmee ay ndawam mbaa mu yërëm aw askanam, suñu borom dina ko ci pay, ndax pay yooyu rek moo am. Kon politique àgg na fi nga xamante ni moo di yomal xiyaam. Li ci des mooy sax boo ko waxee rek nga xam ne dëgg la, ndax dëgg gi mënta weesu àdduna lu nit di dox mbaa lu nit di bëgg na ci jiital dëgg ak sincérité. Ndax kat suñu borom dana am mbooloo ngi nii di ànd keroog yomal xiyaam noonu la ñuy doon, ñu ne ko ñëpp mu ne déedéet, innal mu tamit ñenn ña lil baxdahu mooy ñu ànd ci dëgg. Te ñun parti MPS dañoo bëgg lépp luy dox ak nit mbaa ñu koy seq ak moom mu nekk lu sincère ci ñun, mu nekk dëgg goo xamante ni saa boo gestoo gis ko ñu koy doxee, muy yitte jun la jox, muy fonk gun lay fonk, muy bëgg gun lay bëgg, muy waxtaane gun lay waxtaane, muy gënal gi ñu gënal bépp leader. Assane nag Yàlla daa def mu am ay ndaw, am ay ndaw yu ko gëm, yu ko bëgg, ndax fitam, ndax ngoram, Ndax jomam, ndax yëg-yëgam ci nit, ndax bëgg-bëggam ci nit. Ca nit yooyu yëpp bu ko amul rek nekkatul nit, sagar la doon. Ndax nit bu munta yëg nit, nit bu mënta ràññee nitam, nit bu mënta xam nitam, moom nekkatul nit moom ci boppam, moom mi ko amul loolu. Yàlla defal ko yooyu yëpp nag mu am ko ci ñi nga xamante ni moom la àndal. Ndax ñun de dama koy wax, dama naan ko ñun ànd gi ñu ànd ak yow dañ cee sagu. Li tax ñu sagu ci mooy Yàlla daf ñoo suturaal ba xiifuñu, ñun tiituñu, am nañ patience. Ndax Yàlla ñuy suturaal, Yàlla ñuy sagal. Ay xale lan waaye ay borom kër lan, ñu ngi joxe dépense te ñaanuñ ko kër kenn. Kenn musta taxaw fenn ne waa MPSD tey ñoo taxaw sama buntu kër gi di ma ñaar dépense, te du am ba mukk. Ndax xam nañ li koy joxe ca ña nga ca mu dib liggéey. Ndax liggéey rek moo fi ne, lu waaye am daf koo liggéey. Daam nag wax dëgg fa Yàlla suñu ànd ak moom nekk lu ñu neex. Ndax ku xam Daam ci nangoo liggéeyam, ndax la ko tàmbalee Dakar Dem Dikk ba ni mu nekk ministre, musta jaar fenn Sénégal xebet ko ci, ñu xas ko ci, mbaa ñu bodd ko ci, mbaa ñoo liggéey matut. Loolu lekk nag xam-xam moo koy waral, ndax nit ki bu amee xam-xam lu ñu ko dénk mu mën koo yor. Daam xam-xamam moom Sénégal ñoo ko ràññee, waxuma la Njaareem. Dama daan wax rek ci élection locale yi ñu jógee, ma ne buñ Njaareem xamoon li ñu am, wax dëgg fa Yàlla Daam amul benn profil boo ko fiy méngaleel, amul. Njaareem nag ñoo xamutoon li ñu bëgg, moo tax ba léegi sama xol daf ciy metti, parce que choix bi ñu def man loolu sama gëm-gëm la, parce que mënumaa gëm ñu naan Daam ni Malick Fall, nit ñi di tànn Malick Fall. Wallaay Njaareem ñoo mën a def mauvais choix, barke Serigne Touba. Ndax lu ma metti la sama xol, waaye mënuma koo jooy. Li ma amoon mooy sama carte, li ma amoon mooy dugg ci nit ñi comme ni ñu ko président sante woon, ñu dugg ci nit ñi wax ak ñoom. Waaye nit ñi lan lay tontu ak la nekk seen biir xol nekk te nekkul benn. Ñu am ci déception bu baax, waaye nag Yàlla mooy kiy dogal ay mbiram, ñu sant ko bu baax ndax lu mu dogal neex nañu. Waaye ñu ngi lay gën a xamal ne Daam suñu ànd bii ñu ànd ak yow séentuwuñ ci dara, waaye séentu nañ ci ku ñu yëg, séentu nañ ku ñu faale, séentu nañ ku ñu gestu. Ndax li ma la wax mooy am na ko souligné léegi, ànd bi nga xamante sans condition la. Ñun ànd ñoo yow ci benn condition, ndax ànd nañoo ak yow ci sa xam-xam, ànd nañoo ak yow ci sa bëgg Sénégal, ànd nañoo ak yow ci sa bëgg Njaareem. Ca ñun loolu rek lañu soxla, mooy nit ku yëg Sénégal, nit ku yëg Njaareem ba lépp lu mu am andi ko Njaareem. Ca loolu yaa ngi ci. Ñu ngi ñaan suñu borom moom mi nga xam ne moo am lépp ca man lépp, mu gën ñu laa teel ca gën a àndal suñu dëgg bi, suñu ànd bi mu gën koo dëggal, ca boole ko ci ànd yi nga xamante ne di jur njariñ, indi ko fii nga xamante ne moo di Njaareem. Xam naa foofu laa yemale kàddu yi, di leen nuyu yéen ñëpp ca di baal ci kàddu yi lépp lu ci dëng rek ma xam ne sama kàddu la, waaye lépp lu ci jub suñu borom la.
Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu mbooloo mu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di wax daanaka comme ni ko Pape waxee, di leen baalu àq ci julli gi nga xam ne génn nañ ci, di leen ci baal àq, di rafetlu jotaay bi, di féliciter aussi membre directoire MPS bi ci seen constance bi nga xam ne moom lañ àndee ak leader bi ñu nekkal muy Assane Sylla. Mais avant tout, dama bëgg ngeen permettre ma ma féliciter monsieur Dame Diop ci li nga xam ne def na ko ñun personnellement ci suñu famille, muy jël ci nit koo xam ne man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, jox ko cër boo xam ne daanaka dañ koy rafetlu bu baax, di la ci féliciter, di la ci ñaanal. Ndax ñaanal gi mooy daanaka boo fekkee nit mu nekk ci famille, mayoo leen ñu lekk, mayoo leen ñu naan, mais yëkkati nga nit teg ko ci place muy liggéey di fayeeku di indi ci famille ba, am nga loo defal famille bi. Muy Kara Thiam mee toog, maa ngi lay remercier ci loolu bu baax, di la ci sargal, di la ci gërëm. Li ci des mooy collaboration bi nga xam ne am nga ko ak MPS Jëf ak Njariñ durant local yi nga xam ne moom lañ génn. Ma jàngat ci nag bilan bu positif boo xam ne MPS Jëf ak Njariñ dox na ci ak yow, ndax jàpp naa ne lépp loo xam ne waroon nañ ko ci doxee ak waroon nañ ko ci demee, demee nañ ko ci ak yow. Dem nañ ci ànd ceeg yow ci sa mën-mën, ànd ceeg yow ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ak yéene bi ngay am ci Diourbel. Ñu ànd ak yow ci bëgg googu nga ko bëgg, dem ci ak yow ba li ci am suñ borom dogal ko. Ma jàpp ne aussi tamit il n'est jamais trop tard pour faire du bien. Ñàkk nañ local, mais ñàkkuñu leneen. Te dooley Daam mooy tey lii ñu dëgmal, ñu taxaw jàpp ci, wane ci li nga xam ne loolu la ci doon waa Diourbel rectifier erreur bi nga xam ne moom lañ defoon ci local bi, taxaw gàddu ndam li teg ko ci loxoom, mu yóbbu ko ci kanamu président. Mouvement MPS Jëf ak Njariñ nag, liñ la ciy ñaan mooy force bi nga xam ne suñu leader moom la soxla pour gën a mën a dëgëral sa taxawaay. Ñun loolu lañ soxla. Ànduñoo ak yow condition, mais ànd nañoo ak yow pour nga dooleel ñu, parce que ku wax politique xam ne ça rime avec force. Force mooy nga dooleel ki ñu jiital, Mu mën a am taxawaay bu dëgër boo xam ne tey fu mu taxaw taxawal la fa, ndax ku wax Assane xam ne ku la bëgg la, ku la fonk la. Mais en part sentiment, force ak doole day baax ci leader pour mu mën a dem, mën a jàmmaarloo, jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom la war a jàkkaarloo pour yëkkati, mën a yëkkati ndam ak li nga bëgg indil la ko. Loolu noonu nag su amee ci moom, je pense que li ci ginnaawam day gën a dëgër, li ci ginnaawam day gën a normal. Ku ko xam-xam ne am na base bu solide, ànd naa ak nit yu am fonctionnalité boo xam ne tey suñ leen joxee li ñu leen war a jox, defal leen li ñu leen war a defal, dinañ mën a dem ak yow ci ni nga ko bëggee. Kon force boobu ñu ngi lay ñaan nga def ko ci suñu leader, ñu mën def li nga xam ne moom lañ am ci yow muy yéene, ndax am nañ ci yow yéene joo xam ne am ko ci Jurbel. Jàpp naa ne moom su téyee li mu war a téye ci wàllum doole, téye li mu téye ci wàllu kattan ak xel gi ko Yàlla may ak ñi mu àndal, je pense que lépp loo xam ne da nga koy séntu ci suñu compagnonnage ñun ak yow dina kawe sa njort. Ñu ngi la koy fàttali, di la ko ñaan tamit, parce que loolu lañ ci mën ak loo ci mën ci kanamu ki nga xam ne tey moom nga war a jël ndam li teg ko ci loxoom. Ndax ku wax Jurbel war a xam ne depuis nga nekk ministre de la République ba tey am na changement yoo xam ne am na ci, te loolu tey ñun ñoo war a dëgëral loolu. Garab gi mooy yow, liy dëgëral garab gi nag mooy racines yi, te je pense que ñun ñi ñëpp ku ci nekk da nga war a nekk racine boobu, taxaw dëgëral ko, dëgëral la ba fa nga nekk tey taxaw, ku sigi tudd Daam xam ne waa Njaareem am nañ pas-pas bu ñu àndee ak Daam. Loolu nag ñu ngi la koy ñaan ci suñu leader, ndax ñu mën a ànd ak yow ci compagnonnage boobu. Di la réitérer encore une fois suñu engagement ci législatif yi ñu jëm, di la wax ne luñ ci liggéeyoon ci local yi dinañ ci liggéeyaat lu ko ëpp fuufi ndoole, ndax am nañ nuñ mën a waxee population bi. Te MPS Jëf ak Njariñ am na cër boo xam ne waa Kër Cheikh jox nañ ko ko, waa Diourbel jox nañ ko ko, ndax lan? Seen constance ak seen indépendance. Ndax amul benn homme politique bu mën a taxaw fii tey ne am nga lenn loo xam ne defal nga ko MPS Jëf ak Njariñ ba war koo mën a tënk ci fenn, amut. Kon ñun bu ñuy dem dañoo dem ak suñuy propre moyen, dañuy dem ak suñuy engagement, dañuy dem ànd ak ki nga xam ne am nañ ci moom yaakaar, gis nañ ci moom yenn conviction yi nga xam ne dëkk bi mën na dem ak kooku, te loolu gis nañ ko ci yow. Parce que bu nekkutoon ci yow, après local yi mënoon na demee neneen. Am nga yeneen position yoo xam ne bu la neexoon def ko, peut-être bëgg réew mi moo la fi teg, bëgg Jurbel moo la teg, mais mën nga demal sa bopp ci côté yépp seetaan dëkk bi, mais defoo ko. Kon donc loolu dañ la ciy féliciter, di la ci encourager encore une fois, di la wax ne la monsieur le ministre, ñun ñu ngi ci sa ginnaaw, parti bi mi ngi ci sa ginnaaw, mais ñu ngi ci sa ginnaaw mooy nga dooleel ki nga xam ne moom lañ àndal pour ñu mën a am li nga xam ne moom lañ la yéene, ñu mën ko eggale. Pour ne pas monopoliser la parole, pratiquement nañ ko tënk foofu, di la remercier, di remercier ñëpp ñi nga xam ne tey ñu ngi fi toog ci constance bi ñu am ak engagement yi ngeen jël ci Assane sans condition aussi mënul ñàkk. Di leen wax ngeen gën a jàpp, parce que li ñu ñor mooy dëkk bi, li ñu ñor mooy xar kanamu Kër Cheikh ak xar kanamu Bawal. Kon donc ñun ñi ngeen xam ne ñoo nekk ay ndaw war a mën a defar dëkk bi ëllëg, ñun ñooy jàpp taw a bàyyi. Kon léegi nañ jël suñuy engagement lépp jox ko Assane, mu teg ko ci loxo ministre, ñu ànd ak moom doxal. Maa ngi leen remercier bu baax.
Maa ngi ziyaare ñëpp, di baalu ñëpp ak te di leen baal ak. Bon, man nag pratiquement xam naa du ma gudd ci discours bi, parce que Modou sama mag la, moom laa bëggoon jox sax sama kàddu, mais comme si laa bëgg na ma jël la parole, xam naa ni du ma gudd ci wax ci. Di féliciter monsieur le ministre Dame Diop, di féliciter Assane son collaborateur, di féliciter ñeneen ñi nga xam ne ñëpp aussi ñi ngi ci mouvement bi, parti bi MPS Jëf ak Njariñ, muy monsieur le ministre, muy Dame, ñooñu Kër Cheikh lan fi leen dëkk, ñoo bokk lépp. Assane xam naa ko depuis l'enfance, ñooy ànd, on a grandi ensemble, c'est mon ami. Du dugg dara tamit ci loo xamante ni si man ak moom waxtaanuñ ci, ba ci seen ànd waxtaan nañ ci, développé nañ ci lu bari. Mu nekk nit koo xamante ni si am na conviction, am na bëgg-bëgg ci, am na engagement aussi à votre niveau, parce que boo xoolee ni muy demee nga xam ni seen collaboration yéen ñaar fonk na ko ca bëgg na ko trop, te ñi ànd ak moom it bëgg nañ ko trop, ndax non seulement li ñu bokk ñun ñëpp ñoo ko bokk, Mu ànd ak ay nit aussi ñoo xamante ni si dañu topp ci ginnaawam. Am na ñoo xam ne ñi ngi ci dara, am na ñoo xam ne nekkuñ ci dara. Mama wax na ko léegi. Donc dooleel nit ki mooy xool tamit ci ay ñoñam, boo ko ci mënee jàppale nga jàppale ko ci, bu ko defee mu mën a gën a yaatal li nga xamante ni si moom lay liggéey pour mën la yokk doole. Naam, yaa ngi liggéey bu baax ci yaa ngi def lu baax ci nit ñi, kooku mënuma jël parole bi aussi ca waxuma ko. Soxlawul aussi lu ci bari ma di ko citer, parce que sama jotaay ak yow bariwul, mais it xam naa ci yow lu bari loo xam ni yaa ngi koy jëf muy agsi ci man. Loolu wax la joo xam ni dama koy wax ndax di nga ko xam, ndax kër Cheikh nga dëkk, fépp fu sa loxo di dem am na ci lu ma ci xam man, ba secteur bi ma dëkkee muy Marène def nga sa doole ba mu feeñ fa ba ma xam ko. Ca boobu sama jotaay ak yow mësul am. Fi ma la ko njëkk a rappelé mooy bi nga xamante ni si am na journée porte ouverte, ñu defoon délégation ñëw rencontrer la pour def la parrain bi. Donc foofu ci laa la expliqué woon tuuti. Kon am na ci point yu bari yoo xamante ni si donc du jar ñu ci dugg, mais dañ lay remercier waat, félicité waat la pour li nga xamante ni si yaa ngi ko doon def, nga gën ko yokk, xam ni yaa ngi ci yoon wi. Loolu daal laa ne woon naa ko ci duggee parce que bëgguma monopoliser parole bi. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di jaar rek fi ñëpp jaar, mooy ndokkal leen, ndokkeel leen ci li weesu, di leen baalu àq, di leen ko baal ndeem ameel ngeen nu ko, waaye jàpp ñu ne nun kenn amel nañu ko. Di wax rek ne fekke cër la, ndax mënoon nañu bañ a fekke. Ginnaaw Yàlla dogal nañu fekke nag te lépp di lu baax, te àndu monsieur le ministre ak président Assane Sylla ma xam ci as lëf, te Alxuraan wax ne bu leen nëbbu seede, ku nëbbu seede am nga bàkkaar ci sa biir xol. Wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu asimun qalbu. May wax ne ñoom ñaar seen ànd defe naa war na mën a yomb, ndax ni leen Yàlla boole dëkk ñu nekk ay frère, dafa am ay jikko yuñ bokk la ñoom ñaar, muy jikko yi yaru te doyadiwoo, parce que reewande su baree rek bu dépensé frontière am rek ci ndof lay dugg, waaye mbaax itam su taree ba tar bu dépensé frontière am rek ci doyadi lay dugg. Wa man yuhinillah fama lahu min mukrimin. Jullit dafa war a téye dignitéem, góorgóorlu ba bañ a doyadi, waaye ba bañ a woyadi. Comme ni ko ñëpp waxee, du ñu téye kàddu gi, waaye ñoo ngi leen di waxaat ne gis naa ci seen biir orateur yi, surtout Pape, mu mel ni ñu wax ñëpp dañ ko feelu ak soxna si doon yëkkati kàddu moom it, macha Allah. Gëm nañu ne fonk ngeen seen leader, gëm ngeen ne lu mu yéene monsieur le ministre moom yéene ngeen ko lu ko ëpp. Dégg nañ ko ci seen biir wax. Mel na itam li Alxuraan di wax ne taxsibuhum jamian wa xulubuhum shata, mel na ni dalu leen ànd, mel ni da ngeen ànd te seen xol tàqalikoo, mel na ni dalu leen. Loolu nag mooy dimbale comme da ngeen di sukkandiku ci diine, wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Bu Yàlla yemoon ci ne ngooy leen ci buum gi rek, daañu xam ne bëggul ñu bàyyi, mais daa àggala wax ji ne su ngeen jàppee ci buumu Yàlla gi ba noppi nag bu leen tàqalikoo, parce que mën ngaa jàpp tey ëllëg nga bàyyi. Kon président Assane, yaa ngi feggoo ak sa grand frère, sa xarit. Ñu xam itam bi nga ñëwee lan ngay liggéey. Léeg-léeg nga wax ak man lu gàtt ci yéene ju fees dell, léeg-léeg ma àggee ko ko, léeg-léeg du ma ko àggee.
Kon monsieur le ministre, moo wàccee sama kàddu daal ca la sa maam ja waxoon président Senghor, Cheikh Mamadou Fadal. Dañu toog am lu gaa yi doon diisaane, mu ne ko: "Yow moom yaay sama toogu man, yow yaay sama chaise." Élection député la woon. Daal na ñoom ñii nag dafa am lu ñu yittewoo, jox naa leen digal ñu wax la ko, waaye ci biir wax ji ñu la koy wax, na nga xam ne ànd ñaar yi moo koy yàq: tege lu mëneeful ak gànt lu mëneef. Bu la Yàlla joxee doole zahir, ñu xam ko, ñu ànd ak yow ni ñu war a ànd ak yow, am seen doléance yoo xam ne aussi xam nga ne lu jaadu la, suñ ko gaaralee, gaaralaat ko, gaaralaat ko, yëg ne manu na, dañ cee jéemul dara, dana ci am ñoo xam ne seeni xol dana taxaw. Te xam naa ne ñu engagé ñoo nekk fii. Kon ma lay dénk ne lépp luñ sàkku ci yow te mu manu, jàppal ne loolu mooy yàqub ànd, nga jël ci sa engagement, góorgóorlu ca si kamtalaay kàttan. Président aussi ñu koy dénk rek li maam Cheikh Mamadou Fadal waxoon moom it: tege lu mëneeful aussi da yàq ànd. Donc yéen ñëpp ay intellectuel ngeen, xëy na ñun nitu daara yi ñoo amul benn niveau bi. Donc loolu rek laa ci doon seede, di wax ne daal kuy wut, kuy wër fu mu fanaan, waxin la nag, ak ku bëgg ku ko wéttali, ubal bunt bi waru leen a boole. Mbooloo mooy doole ñëpp, waaye moom mii moo ci raw. Kon ñoo ngi wàcc foofu kàddu, di ñaan Yàlla mu yàggal seen ànd, yàggal seen ànd. Li ngeen yéene ci moom muy dooleel ko, Yàlla jàppandal ko. Moom it ni mu leen war a téye, Yàlla dimbale ko mu téye leen noonu. Bu dul dara itam, kàddu bii lay wàccee, président Assane, ma ne ci kàddu bi lay wàccee, tuufu na ci kilifaam président Macky Sall, tuufu na ci kilifa ga bañ koy laaj, ko laaj ba ne ko: "Ndax sa baay ragal na Yàlla?" Waaye Cheikh Ahmad Tidiane Sy Maktoum mu ne ko: "Ah, wóoruma de, ndax ragal Yàlla ci biir xol lay nekk." Waaye mu tontu ko tontu bi intellectuel, daf ko caa tegal ne ko: "Xam demuma ci biir xolam, ragal Yàlla ci biir xol lay nekk te demuma ci biir xolam, waaye xam naa ne daal mag mu yiw la woon." Donc yiw nag, ragal Yàlla nga ci biir, mbaax nga ci biir, lépp nga ci biir. Monsieur le ministre moom it vraiment, donte suñu bàyyi nijaayam la, mën nañ ko waxee neneen, mais loo yab yëg lëg, même bu la neexut, da nga ko nangul ak muus seem coytu coytu ak nopp yu guddi ya, mais ku yiw la. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax ci leçon de vie bi. Da ngay tooñ rek, waaye xam nga ne ñi ñuy tudde intellectuel du ñuy jàng école rek, ndax macha Allah kàddu yi matale na. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo président Assane, mu jàlle leen ko ci yéen ñëpp. Wax ji xam naa dina jafe, waaye dinaa jéem, ndax suñu ànd bi man ak MPS Jëf ak Njëriñ, defe naa loxo suñu borom moo ci nekk, ndax yéen ñëpp umpalewu leen ñi ne ba ñuy soog a door xëy na ànd ñu woon ci langue politique, waaye mu am ay xew-xew yu bari yoo xam ne nii dafay jaar ba yombal suñu ànd, te loolu dafay ñëw ci jikko yoo xam ni seen président bi am na ko, mooy bëgg réewam, bëgg Jurbel, bëgg quartier bii mu dëkk. Te loolu jàpp naa ne bokk na ci fondement yi nga xam ni li Serigne Moustapha di wax ne dafa am lu ñu bokk maak moom, loolu bokk na ci. Ndax damay faral di nettali souvent, am nay jamono mu nekk wet gee, ñu nekk wet gi, ñu def fi élection, mu am nu mu demee ci matam ak ci bëgg lu baaxam ak ci am hauteur am, Mu woo ma, ñu waxtaan, mu wax ma xalaatam ca loola. Ñu def élection fii, référendum, noo bi gañe fii Kër Cheikh. Mu jël téléphone am woo ma ne ma: ñun bu ñu wotee noo ba pare, lan lañ ci am ñun? Waaye yow lan nga ci ñàkk? Suñu waxtaan, wax boobu dafa rëy trop ci man, parce que ku dem élection gagné, li ñu xam mooy fëgg sa dënn bàkku, waaye gis-gisam dafa weesu woon foofu. Loolu moo tax ma jàppoon ko ca loola ba jamono dox, ma solaat sama dàll, seeti ko këram, waxtaan ak moom, ne ko jàpp naa ne war nañu mën a ànd. Ñu waxtaan ay yoon yu bari, mu nangul ma. Te ba ma nangulee it, dugg da cee dugg 200%. Ñépp ñi ma xam fii, ñi may àndal politique, rafetlu nañ taxawaayam MPS, waaye taxawaay Assane Sylla ci combat bii nga xam ni moom lañ génn. Te mu mënoon def nag lu gën a yomb. Lu gënoon yomb mooy conseil municipal sortant, maire bi nga àndaloon liggéey candidat la, ñëw it moom it dox ci ba yoon ba ay yooni yoon pour ànd ak moom. Moo gënoon yomb su fekkoon boppam rek ko ñor te amul vision, amul gis-gis ci dëkk bi. Parce que Pape wax na ko, ay la yéwén nag, jàpp nañ ne ñun kilifa yi ñu àndaloon, ñu mel ni Assane Sylla, programme bi ñu tegoon, expérience bi ñu xamoon, teg nañ ko. Ay la yéwén nag, nañu nangu ne ñu jàppoon nañ li ëpp ci ñun bokk ne moo gënoon ci dëkk bi. Waaye nag suñ borom moo ñëw ak dogalam, ñu nangu ko. Kon bokk ñëw bii ngeen ñëw fii tey, bëggoon naa ñu def ko ci yeneen circonstances yu gën a yaatu. Xëy na jotam mayu ko ko woon gannaaw élection yi, sama jot mayu ma ko woon gannaaw élection yi. Mais en tout cas ci ñaar laa koy tënk. Benn mooy sant leen bu baax a baax a baax ci taxawaay bi ci fii ñu jógee. Su may def analyse rek, su ma defee évaluation ci ànd bii ñu ànd ci élection yi, je pense que MPS Jëf ak Njëriñ def na ci loo xam ni wax dëgg Yàlla weesu na sama njort. Assane était au four et au moulin pendant cette campagne-là, sans compter yéen ñi ku ci nekk ma gis leen seen engagement sur le terrain, dugg porte à porte, wax ak nit ñi ba seen loxo saf sàpp ci victoire bii nga xam ne am nañ ko fii ci Kër Cheikh. Loolu nag engagement ak conviction moo koy joxe. Su may tënk évaluation ci li nga xam ne nii moom lañ jógee, mooy sant leen, gërëm leen bu baax ci accompagnement de qualité bi. Te accompagnement de qualité bi dafa feeñ ci seen kilifa, waaye dafa feeñ ci yéen ñi, parce que yéen ñi fi jël kàddu ñëpp wax. Yàlla nag dogal na ma yàgg ci mouvement associatif, yàgg tuuti ci politique, waaye ñi fi jël kàddu ñi ñëpp, c'est de véritables leaders, parce que wax ju xóot ngeen wax, une analyse lucide et profonde de la situation. Loolu nag jàpp naa ne chance la pour yéen ñi gën a féete ndaw ci Assane, parce que malheureusement léegi politique nit ñi dañ ko dul jàng, dañuy naan tëll ne rajax dugg ci làng gi, wax waxi dof saa su ne ba nekk leader. Tey dañuy gis ay leaders yoo xam bu ñu waxee ñu loxo dem gémmiñ, parce que dañoo jaarut fii. Ngeen am koo xam ne nii repère la au niveau international ci xam-xam, ci xalaat, ci vision, teg leen ci. Parce que bu doon yéen ñëpp tey, parti bu ngeen fëggoon, kilifa bu ngeen fëggoon tey, mu ubbi leen ay buntam, lal leen tapis rouge ku ngeen fëggoon, parce que ku sañoon nag am staff politique bu mel nii. Loolu nag mooy tax nit ki ëllëg su amee ay responsabilité, am toll ci yenn niveau yi, xam li mu yor lan la, xam nu mu koy yoree. Te loolu kenn du ko jàng ci école, kenn du ko jàng ci daara, c'est le vécu. Am Yàlla dogal aussi nga ànd ak koo xam ne nii bu sol la ci yéen, teg leen ci yoon, defal leen formation pour que bu ëllëgee ngeen mën a téyewaat parti bi ba jox ko yeneen ay ndaw. En tout cas, sur ce premier point, président Assane, maa ngi lay sant bu baax, di la remercier. Sa doole fekkewu ko, sa xalaat fekkewu ko, sa xam-xam fekkewu ko, sa relation fekkewu, sa dara fekkewu ko. Waaye nag, ni ko soxna si waxee léegi rek, on a perdu une bataille, mais on n'a pas perdu la guerre. On a encore du chemin à faire, te incha Allah dinañ ko def.
En tout cas, à mon nom personnel, au nom même du président de notre coalition, président Macky Sall, maa ngi sant bu baax waa MPS Jëf ak Njëriñ ci seen engagement, ci seen conviction, ci seen soobu ci liggéey bi nga xam ni moom la ñuy def. Maa ngi leen ci remercier bu baax. Ci beneen point mooy ci perspective yi, waxtaan nañ ci biig ci guddi ba 2 heures du matin ñoo nekk. Nga wax ma waxtaan nga aussi assemblée générale ba MPS fésal taxawaat encore suñu wet, ñu continuer compagnonnage bi ci élection législative yi 31 juillet 2022. Loolu aussi ma leen ci remercier ci marque de confiance boobu, parce que am na ko wax léegi, defe naa maar la. Élection yii ñu jëm, c'est des élections capitales, importantes pour notre pays, importantes pour notre régime, mais importantes aussi pour man en tant que seul ministre de la région dans le départ, habitant le département de Diourbel, habitant Kër Cheikh. Parce que nag mun nañu wax ne dem élection def faux pas mën naa nekk, waaye demaat élection ñàkk ko nag dina nekk tâche boo xam ne dina naqadee raxas ci suñu parcours politique. Parce que politique nag, luñ ci mën a wax rek mooy mbooloo, nattukaay bi benn rek la, mooy dem élection, gagner wala perte. Kon bokk ndokk bi ngeen ñu nangulaatee encore ànd ak ñun ci élection législative yi ñu jëm, ànd ci ak président Macky Sall. Loolu nag xam naa duma ci xaabaabal, parce que yéen a ma gën a xam nañ ko daan defee, nan lañ koy defee, mooy proximité bi, stratégie yi. Waxtaan nañ ci bu xool nan la ñuy demee ci nit ñi pour que jour 31 juillet ñu am majorité bu yaatu, pour que suñ borom mën a ubbi yeneen perspective. Parce que Assane wax na ko ci beneen poñ bi may daanele, mooy am nañ ay yéene yu mat man ak moom. Contexte politique bi nag ak électoral bi moo xawoon jaxase calendrier yi. Ñu génn ci législative, ci local, ñuy xool ndax danañ defaraat gouvernement war duñ defaraat, ñu jàpp élection législative, lu bëri xajatu fi woon. Waaye moom xam na, xam na que incha Allahu rabbi, wax naa ko que ne man jàpp naa ne suñu ànd bi warul nekk rek ànd électoral, dafa war a nekk ànd boo xam ni ànd bu yaatu la, bu gudd la, buy wéy ci yu bëri, ci liggéey bi, ci politique bi, ci gis-gis bi ñu am ci Sénégal. Te que ku ko yàgg a suivre, yàgg ko seetaan, xam ne am na expérience, xam na perspective yi nga xam ni c'est la suñu réew war a dem. Te loolu nag, ànd boobu mu nekk laa bëgg mu nekk une alliance stratégique, surtout à tout point de vue, pour que ñu mën a ànd liggéey. Kon bokk Assane, maa ngi lay renouveler sama cant, sama disponibilité à collaborer de manière très proche ak yow ci yi ñu jëm ak yu ko weesu yëpp ci gannaaw. Loolu nag, su ma waxee yow, wax naa ci mbooloo bi yëpp pour que ñu ànd ko. En tout cas, bëgg naa rek rassurer ñi nga àndal que ne au-delà que sama rakk la, sama confident politique la, jàpp naa ko ak sama ñaari loxo. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla jàppal ñu ko pour que yéene bi ñu am yëpp, waxuma sax ci Kër Cheikh, waxuma ci Diourbel, waaye ci Sénégal, suñ borom may ñu ko, ñu mottali ko, ñu ànd ko ñun ñëpp. En tout cas, je vous renouvelle toute ma confiance, tout mon estime ak sama admiration, mais ak surtout ñi nga ni nga téye sa njaboot gi, ni nga leen formaté, parce que tamit leader loolu lay jëriñ. Parce que leader mooy ni nga mel, da nga ko war a impacter ci ñi nga xam ni ñoom ngay àndal. Du affaire at, du affaire jàng, du affaire dara, mais affaire loolu suñu borom moo koy def, affaire leadership la, pour que ñi ngay àndal aussi nga mun leen mottalantente, pour que ku ci nekk place ba mu taxaw, bu fa taxawee mu mat, mu fees ko del. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. En tout cas di wax ne merci beaucoup. Sëriñ bi, dégg naa ñaax bi, parce que moom suñu sëriñ la, suñu camarade de parti la, waaye moom it suñu conseiller la ci li mu wax. Ànd it dafa am loo xam ni da koy dëgëral, da koy taaral. Et jàpp naa ne moom dinañ ci échanger souvent pour que loolu suñu borom mun ko mottali. En tout cas, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne ñu sóobuwaat ci liggéey bi jëm 31 juillet, ñaan suñu borom may ñu dem, ñun ñëpp ñu fekkee mu nekk njëriñ pour ñëpp après. Maa ngi leen di sant, di la gërëm. En tout cas Assane, merci beaucoup, merci beaucoup, jërë ngeen jëf.